Bàyyi bu ko defee xam nga luy ñëw.
Mhm.
Li Yàlla wax ci alxuraan ni walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum, waaye nag fala tamilu kullal mayli fatadruha kal muallaqa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nee na bu ngeen jógee sax ne da ngeen di jub maandu yamale jigéen ñëpp, du ngeen ko man, du ngeen ko man.
Mhm. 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 Wallaay ndeysaan.
Mais nag bu leen jéngi-jéng goo xam da ngeen nan këpp daanu ba bu ko defee jigéen ki day mel dañ ko wékk.
Mhm. Mhm.
Am na jigéen ñoo xam noonu la ñu mën, da ngay takk ñetti jabar ci kër teg leen, mais am na ci ñoo xam doo même boo duggee seen néeg sax, mais doo leen jox seen ay ta loolu àq la Ousmane.
Mhm. Mhm. Waa xam nga ne boo duggee ci néegam, am na ko xam boo duggee ci néegam na gémmiñ nga xaree di xaree, na tànkee di weexee, na mu ñàkk toppatoo boppam, tiset ya muy sol, cuuraayul, préparé wul, doo ko xemmem. Sëy xemmem la, sëy xemmem la.
Mouhamadul Amin,
Maanu bokk na ci. Man bu ma ñëwee da ngay ñëw tëdd sa néeg ñaar wala sa néeg ñetteel, mu ne la nga tëdd, nga ko awa ba dama faa tëddoon, damaa maanu, damaa tëdd fee tëdd fii, dafa ma lenn laa deful.
Mouhamed Lamine deux, Mouhamed Lamine Dramé 2S mi ngi lay nuyu.
Ah waay, waaw waay, nit ñi gis nga Seyda xel, gis nga préparation da ngay aye feenee def fa la nga fa war def, aye ci deuxième wala ci troisième ba defoo dara, mais nam waajalee la.
Yoo nga ni, yoo nga ni, nga ni, nga ni ko góor, nga ni, nga ni lan, nga ni ah waaw. Lan moo tax nga aye ci kee def fa aaw bi def la nga war a def, wala nga dem ci ñaare bi def la nga war a def, ñëw néegu aaw bi tëdd ni pat pour lan?
Ah waa
Mais loolu ñàkk a maandu la.
nam waajalee la, yow maandu nga de,
Même su waajo loolu jox ko li nga ko war a jox, loolu mooy yoon.
mais loolooy maandu, parce que ni mu ñëwee la, loolooy maandu.
Yaa ko takk. Xëy na kee, xëy na kële ëpp.
Yàlla ba ñu ta jox ñi tëdd, ñi taxaw la xamul lu mu leen di def. Kee daa taxaw waajal sooy tey baas baaxam préparé wut jinjeeram préparé, mais kii nag Seyda am na ñoo xam ne yaa xëyti nag
Ma ne xëy na kële déglu. D'accord naa, waaw. Kee mën naa ñëw ëpp ko ay bagages, mën naa ne, waaye ba nga gisul kële ci moom nga daan serloo.
non muuti bagage. Waa d'accord,
Yéen nii ngeen mel, am ndaa toj ndaa ngeen di def.
non de waaw, ku koy def doo ku koy def doo bëri ndaa.
Nii ngeen mel, am ndaa toj ndaa. Mais kee mën na bëri bagage loolu sax, fees del place am, nekk jigéen ñi nga xam dañoo mën néeg. Loolu am na, Yàlla moo koy def. Mais nag boo demee ci kële bu fee bu mu neex ba nga fàtte ni fii it ka fa ne, mais yaa ko fa teg.
Yéen a gën a xam ne, yéen a gën a xam ne gis nga li ñu naan yokkamte ko yokk na taxawaay ko son da ngay dellu siwaat. Am na ñoo xam mën nañ bagage lool, nañuy waaja, nañuy préparé, da mën nañ ko tamit, mais yow bu yow mi ko mënul tamit, mais am na ñoo xam mënta ñàkk nga yow nga yow ke non yé non jigéen ñi bëri na, non bëri nañu sàggan ci réew mi nii.
Comme ñu mel na. Mais jigéen ñi kan moo ci sàggan? Mais lu nekk la ñuy def, góor ñi topp seen bakkan. Jigéen ñi lu ne la ñuy def Ousmane. Moo kan ban jigéen moo fi sàggan?
Am na ñoo xam boo tëdd ak ñoom ci lal day mel ni sa càmmiñ nga tëddal ci benn lal ba bët set.
Jigéen ñëpp a tubaar fakala. Nga ni waaw, comme ci mel ci lu mel na comme na amuñu feem.
Am na ñoo xam boo tëdd ak ñoom ci benn lal day mel ni sa càmmiñ nga tëddal ba bët set, mel ni ay góor nga tëddal. Dañoo xamul àdduna, xamuñu ñaata naata nen, amuñu feem, xamuñu fi ñuy teg seen tànk.
Ah, mais nga xamal ko ko, mais nga xamal ko ko, xamal nga xamal ko ko ni ko nii ak nii ak nii la ñuy def.
Waaw d'accord, mais nag am na ñoo xam boo waxee ñoom tamit taxul ñu soppeeku. Ñoom boo waxee ñoom taxul ñu soppeeku, ndax pour ñoom, pour xam nga fiire nga fiiraangu ëpp sax dana tax sax jigéen ñàkk a bañ a, ndax nit ki foo jaar gis nga léegi yaay yeeg télévision yeeg nit ñeeg yaa Seyda ku nekk ñi ngi wax ak nit ñi.
Waaw waaw
Am na ñoo xam ne jamono bi léegi dafa umpalanteetul, mais am na ñoo xam ne noonu lañ mel.
waaw, dëgg la.
La tee nagee dabi nabiyaa tey ñeex ma neex. Am na ñoo xam ne noonu lañ bindoo.
Nga ne la tere,
La tee nag wa dabi nagee moo tee ñeex ma neex. Am na ñoo xam ne noonu lañ bindoo. Macha Allah, foo dafa mel ni ñoom daal àdduna zéro. Ñoom am ñoo xam pour ñoom sëy togg yàq rek moom mooy sëy, dem togg.
nga ne ñaari waxoon nga ma ñaari façon jigéen am jigéen ji,
Waa façon jigéenu xar am na, jigéenu bëy am na, jigéenu nag am na, jigéenu ginaar am na.
jigéenu xar
Jigéen bi baax na mooy jigéenu vite fait.
vite fait.
Jigéenu giléem day tëdd ba 2 heures 2 heures ci bëccëg naan la lalu yaa Seyda ba dafa rafet, armoire am dafa rafet, te sa jëkkër amu ko.
Loolu lay wax jëkkër ji naan ko ay boo duggee néegu di waa waaw nag nga ne nag moom
Jigéenu giléem ma ngi noonu, day lekk ci garab gi, xelam nekk ca garab gële. Gis nga de, moom mooy jigéenu giléem. Nag doole ji day bëri, daf lay doon nijaay moytuma maa la mën, dama lay dóor bu war sa kaw. Jigéenu nag baaxul, te yow saa nga naan takkal ci borom yax bu rëy, mais yax bu rëy ab nag kese la. Jigéenu ginaar baaxul, seetu ginaar lay set, kuus ak lay taay dafay jaxasoo. Moo tax ñooñu ngay aye seen néeg doo sax bëgg a tëri gaaram place bu ne nga dem fa tëdd ci bitti, tëdd ci salle bi, ndax néeg ba xet ga neexul.
ah.
Xet gu naqari ci néeg day tax doo am envie so soxna.
Ousmane, bàyyi li ngay wax waaye ban jigéen moo fi am, ban jigéen moo fi amati ay néeg yooyu?
Mi ngi am ba tey.
Non non, lu amatul waaye yow
Am na ñoo xam ne seen doom yi bu ñu tojalee kuus sa lépp, maam duñu am xola, duñ kii la ñu wut, ñu tudd, duñu am sax ay kuus yi ñu jënd nii, dañu wut ay morceau ba pare dañ koy boo xam yooyu yëpp daal koy roof ci biir armoire bi, duñ ko sax fóot.
moso sama téléphone bi day ngi toj. Ah,
Xetum saw mi, xetum dem duus yi, duñ borosu, duñ borosu t-shirt yaag, duñ bomb, duñ xamuñu wax ju neex, xamuñu toppatoo seen borom kër.
ak t-shirt ba mbaadu, ak t-shirt ba xetu togg ga mbaadu. Waa
Mais loolu lépp mooy jéegu bëy, noonu lay mel. Te lu xew ci néeg bi bu xëyee da koy nettali, te noonu lay fiiree nag.
jigu bay mbaadu
Kon kooku boo ayee ci moom doo am envie. Nit ki sax koy gis rek ne macha Allah, ay kii moo taaru waay, ay macha Allah kii nangam waay, fekk na seetu ginaar moom la set.
fekk cetu ginaar la. Dëgg la.
Kon jigéenu ginaar noonu la mel, te bëri na Seyda ñooñu ci jigéen ñi ñu mel noonu. Am ñoo xam seen waxtaan dafa neexul.
Macha allah. Waaw, dafa dëgër kàddu.
Am na koo xam ne ni fu mu sëy ji ñu fase ko, ñu fase ko.
Ah
Faatu ba si def na ko, fu mu sëy ji ñu fase ko.
waaw
Benn bés yaayam yóbbu ko ñu fase ko ci saasa. Mu ne ko loo wax sa jëkkër?
waaw,
Mu ne ko def na ko dëgg la ak nopp yu rëy yi. Mais sa jëkkër dëgg la ak nopp yi lu sa yoon.
Am na boo ko waxee nit yaa ko xas. Am na boo koy tooñ bokk nit yaa ko xas. Kon
Nga ne fuñ ko may dañ koy fase.
Fuñ ko mayee dañ koy fase.
Léegi nag
ndax wax ju naqari. Yaay ji mayee ko yow taxaw ci gaar bi di waaj jël terrain mu fekk ko fa.
Waaw.
Ne ko man de fase te nañ mun ko loo ko wax mun ko dama ne ko dëgg la ak nopp yi. Mais dëgg la ak nopp yi sa jëkkër te nopp yi de lu sa yoon. Wax ju neex, préparation ba sol, même boo amul yëre bu riis mais yëre bu set perkal sax bu setee sol ko. Cuuraay yomb na léegi, loo am daal cay wutal cuuraay daal di teg na néeg bi xeeñ lu neex, dara bi na weex te set. Yooyu boo ko amee dana am envie sëy ak yow. Mais yow mel na noo xam man daal nu ma neex laay defee wala faalewu maag wala nangam ak nangam wala fële moo xew ak déedéet. Nañuy préparé nit xel la. Fi nga xam ne macha allah xet ga fa lay neexee, fa lay gën a amee jàmm, fa lay kontaane foofu macha allah bu ayee ci yow dana mën a séeg yow. Waaye bu nekkee fële dafa neex lool. Gis nga bu nekkee da ngaa dëkk Almadi gii nii ci misaal, nga am soxna war jaxal saatawaale, xam nga ndarang ci poos bu àggee ba war jaxal tey wala saatawaale mbaa tuguj mu àggee macha allah ñu waajal kër ga def ko lañ ko war a defee, da nga xam ne nekkuma biir Dakar de, waaye saatawaale gii ma nekk, kër gi ma nekk macha allah mook Almadi ñooyam. Nit day góorgóorlu tuuti, waaye mu ne ah man de maa ngi feenee ka nekk Almadi moom war a ëppale ki nanga moom war a kii ba préparé woo, dana tax bu ayee fii war a def dara xelam nekk ca Almadi. Misaal yenn saa nit dana tëdd ak soxnaam, xelam nekk ci beneen soxna sa. Yenn saa nit dana tëdd ak jëkkëram, xelam nekk ca copain ba farwam bàyyanteel. Kon nit day góorgóorlu tuuti, ndax boo góorgóorlu te wax dëgg Yàlla ñëpp la tane yàcc baaxul. Yàlla sañu ta mën naa jox ñi tëdd, mais ñi taxaw war a xëy teel a jóg fajar la xamul nu mu leen def. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax baax. Waaye jëkk jabaru xar nag Seyda moo gën a bon yëpp. Xar du sol lu ànd, du sol lu niroo. Tey baas bu mauve, mu sooroo lu violet, woddo sër bu zone, sal sol tànk carax, sol carax yu bëla, tànk yi weex tàll, mu naan dama koy diisal, dama koy oyofal. Kon mbir mi buñ ko oyofal, fii kenn moom fi kenn. Nit ñi xol lañ am, xol du màgget. Nañuy toppatoo seeni borom kër ba ëllëg. Nit ki wax dëgg Yàlla mën naa wujjeeg yow, waaye même bu la ëppee matériel tamit wax dëgg Yàlla feemi kenn moomu ko, def lu baax kenn moomu ko, wax ju neex kenn moomu ko, waajal kenn moomu ko ba ëllëg macha allah lim namu ci wetam bu ci mënta am 100 tamit wax dëgg Yàlla dana mën a am 95.
Macha allah, mu mel ni Mama Gagne Siri mi ngi lay nuyu.
Ah wallaay ndeysaan, sama bàjjan.
Gaa ngi def ay réaction yu am solo, bàjjan ñu koy nuyu.